Comme ni ngeen ko xamee, tenir nañ, dañoo pare léegi nii ci réunion bu ñu doon def pour préparer wàccaayu gàmmu international bu Medina Baye, muy gàmm goo xamante ni ñoo ngi ko séntu vers le 15 septembre 2024. Comme ni ñu ko daan defee nag, suñ jubloo ci gàmm gi, comité d'organisation bi dafa am benn cahier de sollicitation bu ñu daan dicté, maanaam day tënk lépp li nga xamante ni ñoo ngi koy xaar ci administration pour gàmm gi mun a jaar ci anam yu mun a jaar yoon, yu mucc ayib. Sollicitation yooyu, maanaam xaar yooyu ñuy xaar ci administration, laal na wàllu santé, laal na wàllu assainissement, laal na wàllu yoon yi, laal na wàllu sécurité. Suñ si tànnee lu mel ni sécurité rek, gis nañ effort bi nga xamante ni police ren prévoir na pour def, parce que commune Kaolack, comme ni nga ko xamee, police moo koy gérer. Daaw 700 éléments leen indi woon, ren leen dina 100 éléments. Donc gis ni tegalaan nañ si 100 éléments yu ñu war a indi. Soo jëlee si wàllu assainissement également, am na jéego yu am solo yu ñu jàpp def par rapport ak l'année dernière ak sécurité civile, sapeur pompier yi. Mais ma doon fàttali nag, dafa nekk gàmm goo xamante ni ren dañ koy organiser mu ànd ak ñetti mandarga. Bi si njëkk mooy si période nawet la nekk, te ku xam nawet xam Kaolack, dëkk boo xamante ni la inondation daf fi bëri. D'ailleurs, depuis boobu Kaolack rek moo fi nekk commune bi nga xamante ne amoon na fi inondation fan yële si ginnaaw, parce que si 3 waxtu amoon na 95 millimètres yu ñu recevoir woon, mu xawoon fi créer ay jafe-jafe. Mais risque boobu dañ ko jël si cadre global dispositif bi ñu mettre en place pour bañ inondation am fii si Medina Baye. Beneen mandarga bi marqué gàmmu ren bi mooy contexte épidémiologique. Dafa am feebar yuy wàlle yu bees yu fi xew. Temps yële am na benn cas bu nu amoon gën gi néew, mu jël ko en charge très rapidement. Donc variole bi yéen dégg ñu koy wax, Crimée du Congo ñoo ngi koy dégg ñu fu nit ñi di daje nag, day jar nu day laaj ñu jël matuwaay yooyu pour bañ fièvre yooyu, épidémie yooyu dugg fi. Beneen élément de contexte muy ñetteelu mandarga bi mooy su ne suba la gàmm, muy la 14, dañuy inaugurer esplanade bi muy Mawlud Nabi. Mu nekk inauguration boo xamante ni dafa am fu mu àgg sëñ bi, am ay muxaddamu baay yu muy invité yuy jóge si yeneen gox yi, si yeneen réew yi. Donc mu nekk événement bu rëy à la dimension du gàmmu. Donc mu nekkoon beneen élément bu ñu war a jël en charge pour mun a jël dispositif approprié en termes de sécurité, surtout pour gan yooyu nga xamante ni sëñ bi moo leen invité, ñu ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm, bañ a am benn gàllankoor.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di julli ci sang bu tedd bi, Seydina Mawlana Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane ak ki nga xam ne moo waral gàmmu ci Medina Baye, muy Mawlana Cheikh l'Islam Alhaji Ibrahima Niass radiallahu anhu, nga xam ne bu weer wi teroo dafay wax ne haniyan li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun badali naadirina jamaaluhu. Maa ngi ndokkeel sama bopp man Ibrahima, mu ne mu ci boppam moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waaye mu ne sama weer wi teru na. Loolu dayoo mbëggeel lay tegtal. Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo waxoon ne ala fashhadu anni uhibbu Muhammada, na ngeen seedee ne man ku bëgg yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li koy dëggal mooy doomam yëpp yonent la leen tuddee. Dëkk bi Medina, xam ne na yonent bi ci siira, waaye xam ne na ko tamit ci xam Yàlla ci xaqiqam, ba ne nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa asul usuli wal anjaali. Leer yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaani ndey ak bàyyi, moom la Yàlla njëkk a amal. Kon ci loolu laay tàmbalee waxtaan wi, di nuyu mboolem ñiy déglu ak ñi fi teew ñëpp. Jotaayu tey bi, solo bi li ko waraloon, daje boo xam ne comité d'organisation bi muy COMAF ñu doon dajee ak monsieur le gouverneur ak mboolem service yi nga xam ne nii ñi ngi aju ci Kaolack, aju ci gouvernement yi, aju ci société yi, doon waxtaanee cahier de sollicitation bi nga xam ne moom lañ leen joxoon pour ñu càmbar ko. Waxtaan nañ ci domaine yu différent yoo xam ne lépp dafay delluwaat ci lu jëriñ askan wi dëkkee Kaolack, waaye itam luy faciliter pèlerins yi, taalibe yi ak soppe yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yi dëkk ci réew mi ak yi bàyyeekoo ci bitim réew. Yàlla dogal na Mawlana Cheikh Ibrahima mbiram international la ci zahir ak ci baatin, ba tax na fu nekk ci réew yu fasantikoo la taalibe yi di jógee. Loolu yëpp waxtaanee nañ ko ci jotaay bi. Ak tamit nawet bi nga xam ne Yàlla def na daaw ba ren ñu ngi ci jamonoy nawet, te dafay gën a jëm kanam ba lu Yàlla soob. Mboolem matuwaay yi nga xam ne moom lañ ci soxla waxtaanee nañ ko, côté social, côté yoon wi nga xam ne taalibe yi ak soppe yi jógee ci bitim réew Ñu ñaan chauffeur si ak ñi nga xam ne ñoom ñooy apprenti yi ñu bàyyi xel yoon yi bu baax, di daw ndànk, sóoraale loolu dafa war a nekk ci jamono ju nekk, mais rawatina ci jamono joo xam ne ñi ñaa ngi bëbb jëm ci jotaay fuglu ak, dégg nga, màggal gi nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci ndigalu xalifa bi nga xam ne mooy xalifatu saaxibul fayda, di xaadimul umma, di Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, dajee nañ ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, service yëpp ku ci nekk wax nga sa xalaat ak sa mën-mën ci sollicitation yi nga xam ne moom lañ sàkku ci ñoom, ba mën nañoo wax ne am nañ xel mu dal boo xam ne nii incha Allah bu ñu Yàlla jàppale leen ñu appliqué ko, danañ am gàmm goo xam ne nii dana am yokkute ci wàllu service yi, dana am yokkute ci wàllu pèlerin yi ak ñi dëkkee Kaolack ak Medina Baye. Ci kaw loolu tamit ñi ngi wax tamit ne jotaay tey bii jotaay bu am solo la, parce que occasion la pour dajeeg suñuy mbokk journalistes yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñooy taxaw askan wi, di taxaw gàmm gi, nit ñi di ci jot, ci njiital RTS, di leen nuyu, di nuyaale Pape Alé Niang mi nga xam ne moo ko jiite, di suñ soppe, waaye tamit di nuyu mbooleem rajo yi fi teew ak télévision yi fi teew yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Buñ toppee tur yi mën nañoo fàtte kenn, mais yéen ñëpp amal nañ leen ngërmande. Média Medina Baye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen remercier ci seen taxawaay. Samay adjoint yi ngi teew, samay mbokk ak yenn ci président commission yi teew nañ ci jotaay bi. Kon duñ def lu may remercier ñëpp, ñaanal tamit monsieur le gouverneur bi nga xam ne mooy fi jugee war a dem Ndakaaru. Wax dëgg Yàlla, seede nañ ci moom seede yu rafet. Ñi ngi ñaan fi mu jëm ak confiance bi nga xam ne moom la président am ci moom ba tabb ko, mu matee ko, taxaw Sénégal, taxawu ko bu baax a baax. Ñi ngi ñaan tamit ci gàmm gi nga xam ne ñi ngi soog a dugg ci gouvernement bu bees boo xam ne nii ñi ngi taxaw pour taxaw askan wi, Sénégalais yi am confiance ci ñoom. Ah, ñu toll ni gàmmu Yonent sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko ëpp. Kon nag monsieur le président Mamadou Bachir Diomaye Diakhar Faye, ñi ngi lay ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne yaa jiite Sénégal, ñuy defal gàmmu fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne Cheikh Ibrahima waxoon na ne mbootu Yonentu sallallahu alayhi wa sallam royaat na fii, mbootu Yonentu bi royaat na ci jëmmam. Kon ñu ngi leen di ñaanal gàmmu gu mucc ci ayab, di leen ndokkeel ci seen nomination yu bees yi nga xam ne def ngeen ko ci premier ministre bi Ousmane Sonko ak mboolem ñi aju ci yow. Ñaan Yàlla dafa leen jàmm, di leen gën a fàttali askan wi, di leen gën a fàttali l'islam bi, di leen gën a fàttali al-Quds, mooy mbokk yi nga xam ne mooy ca Jérusalem nga taxaw taxawaay bu rafet ca Gambia défendre leen. Ñi ngi ñaan Yàlla di au Sénégal yëpp, di au jullit ñëpp, ñu bàyyi leen xel. Am na journée boo xam ne journée internationale la pour Quds ci gàmm gi. Ah, ñu ngi koy fuglu di ñaan àgg ci jàmm. Waaye tamit esplanade bi nga xam ne sëriñ bi itteewoon na ko bañ tabax ko ba mu yemb, moom it ñu ngi ciy xaar taalibe yi ak soppe yi ak journaliste yi, ñu ñaan ñu fekk ko jàmm, yàgg taxaw taxawaay bi mel nii. Yàlla na Yàlla dimbali islam, Yàlla la def jàmm Sénégal, def ko ci mboolem umma islamiya. Loolu laa amoon kàddu ci lu may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.